Mbokk yi suivre les Talibé Sonko TV, dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy xaar di fi taataane ay xabaar. La ca gën a fës doore rek ak maanaam ñi nga xam ne ñoo di ndawi Farba Ngom yi, mënoon lañ koy tuddee, mu di rek ay militants yu Farba Ngom ak ay militantes yu Farba Ngom. Niki tey jii devant la presse, ñoom daal jamono jii yëkkati nañ ay kàddu yu tàng lool, waaye itam ànd ak mer. Ndax kat seen leader bi di Farba Ngom jamono ji ginnaaw kaso bi nga xam ne ci lañ ko téye, loolee nekk na loo xam ne lu leen naqari lool la ba àgg ca. Gis nañ nag ay réaction yu métti yoo xam ne ñenn ci ay femmes ñoo ngi koy jël, waaye itam ñenn ci ay góor di ko jël jëme rek ci seen leader bi di Farba Ngom. Ndax kat ñoom ña ngay wax ne jamono ji ki nga xam ne moo di Farba Ngom ab état lan lay xoole, maanaam daal di wax ne Cour des comptes wala sax li nga xam ne moo di OFNAC nan la ñuy xoolee ba ku jàngul, ñoom ñu jàng bañ teg leen ci ay poste daal, ku jàngul jóge fa la ñëw mën a détourner 91 milliards. Loolu daal nekk na loo xam ne question la bu ñuy posé, waaye itam jamono ji daal lañ bëgg moo di ñu libéré seen leader bii di Farba Ngom. Ndax kat ñoom jàpp nañ ne Farba dañ koo tooñ, waaye itam def ko loo xam ne jaaduwul yoon, jàpp ne injustice dëgg lañ ko teg. Jamono ji dem bay wax ne Ousmane Sonko kat ca diwaanu Fuuta ba mu fa demee lam xamle moo di seen leader bii di Farba Ngom dootu bokkat ci élection fii ci diwaanu Sénégal. Kon ñoom la ñu jàpp moo di mbir ma politique daf ko lal, wala sax Ousmane Sonko moo jàppal Farba Ngom. Ñoom loolee mooy seen yaakaar jamono ji. Tey ji daal loo xam ne yëkkuñu ko état bi rek dañ koo fàtte. Jamono ji lu nekk rek lépp lu leen naqari woon génne nañ ko niki tey ñoom opposition bi, waaye itam nekk ay leader yi Farba Ngom daal téye gi ñu téye Farba Ngom ca kaso ba daal jamono ji nekk na loo xam ne lu leen naqari loolu la. Waaye ma jàpp ne Farba bu juboon waaye itam nekk ci aw yoon, jaar fi mu jaar def ni ay moromam kenn du ko woolu, waaye itam ak jubadi wala itam sax luubal alal moo tax ñu woolu ko. Ndax jamono ji yaakaar naa état bi fi nekk jub jubal jubbanti la ñu woote, ñoom jàppuwun kenn ci seen teeg bakkan wala itam di fayantoo. Bu fekkoon ne fayantoo la, Macky Sall du génn réewum Sénégal. Ndax kat ñoom jamono ji lu nekk daj nañ ko daaw ci heure bi, ku nekk xam na ne ñoom ca kaso ba la ñu umee seen koor, waaye itam nekk fa lu yàgg, ay fan ñu def ko ca kaso ba. Kon yaakaar naa ñoom bu fekkoon dañuy fayantoo rek, kon jamono ji mën naa ne ñi toppoon ci ginnaaw Macky Sall ñëpp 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 ca kaso ba la ñuy woore, même Macky seen bàyyi ca kaso ba lay woore. Kon yaakaar naa kii di Farba Ngom lañ koy toppee moom bu ca leeralee wala mu indi ca dara loo xam ne argument yu leer ca lañ koy laaj, waaye itam delloo alal ji nga xam ne moo lañ koy toppee du fanaan ca kaso ba, loolu moom leer na ma. Waaye nag ñoom la ñu yaakaar daal moo di Ousmane Sonko moom jamono ji doole dëgg lay jaay. Te Ousmane Sonko bi mu toogee ku nekk dégg na li mu wax mooy fayuma fayantuwuma, man jégal naa ñëpp moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku nekk xam na ne Diomaye moom ay jamono ji donte moo def sax Sonko lañ naan moo def jamono ji. Waaye daal ñoom daal ni ki tey ñi opposition bi daal lu nekk rek lu ñu xam yëkkati nañ ko jëme rek ci ñaar ñi nga xam ne ñoo fi nekk, te ñu jàpp ko ne rek ñoom daal jamono ji ñoo sàkku daal ci ñu téye Farba Ngom. Te ku nekk xam na ne Farba Ngom dañ ko audit, gis nañ ko ne biñ ko njëkkee woolu ay avocat am dañoo ñaan lu ñu may leen 15 jours ñu audit xoolaat dossier bi baax a baax, delluwaat Farba Ngom ñu téye ko yóbbu ko ca Rëbës. Loolu daal nekk na loo xam ne jamono ji opposition bi ñoom ñi nga xam ne ñooy ay militant ak ay militantam daal ñoom loolee ni ki tey ji daal naqar wu met lañ ci daal di àndal. Lu nekk nag tey ji lu ñu xam rek wax nañ ko, la ñu bëgg daal moo di ñu libéré Farba Ngom ci nu mu gën a gaawee. Ma jàpp nag Farba kon la ñu koy toppee bu fekkee indi na ci ak leeral wala itam mu fay xaalis bi ñu koy toppee des na ko bàyyi, ndax benn doomu aadama sël ci diwaanu Sénégal mënul am li Farba am ci ab xaalis, mënul am li Farba am ci ay kër en tant que koo xam ne nekkoon fenn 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 benn poste boo xam ne jamono ji mën nañ ne milliardaire nga fay nekk, amul benn ministre bu mën a nekk milliardaire ci diwaanu Sénégal lu dul da ngaa créer entreprise. Te ku ne xam na ne Farba géwél Macky Sall lañ ko daan wax, te député képp la woon. Kon Farba daal mën nañ lim am ak luubal képp ko may, waaye nekkul ne liggéey ko may, ndax Farba mënoo ne benn poste bi la occupé bu dul li nga xam ne moo di député képp la nekkoon. Kon yaakaar naa kooku xaalis bu mu am yenn alal yi 5 milliards rek dafa bari, waxuma la ak ay milliards milliards yoo xam ne ñu ngi ko ciy tudd. Te loolee nag faaw rek mu wax fu mu ko dugal, ndax askan wi dañoo jox état bi réew mi, waaye itam jox Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko wóolu leen ba dénk leen. Kon ñoo ñi nga xam ne wóolu nañ leen ba dénk leen daal ñi fi jógee war ngeen a xool ba xam nan la ñu yoroon réew mi, waaye itam bu fekkee dañoo jël benn dërëm boo xam ne daal askan wi ñoo ko moom nañ ko delloo si. Loolee yaakaar naa nag yàqu dara cim réew day defar, waaye ñoom nag gisee wuñ ko noonee. La ñu gis daal moo di ñii fi nekk jamono ji daal seen leader bi di Farba Ngom daal dañ koy jaay doole. Ma jàpp ne nag Farba li ñu koy toppee daal bu ko indee rek jaay doole du am benn yoon, te des na ko bàyyi mu ñibbi ca këram ci nu mu gën a yombee. La ñu bëgg daal moo di Farba ñibbi, kon nañ wax Farba mu fay li ñu koy toppee. Loolu rek laa gis jamono ji mu nekk daal loo xam ne niki tey jii la woon ñu doon ko amal ñoom fi nga xam ne moo di ci APR, siège bu APR jamono ji ñoom ñii mu di rek conférence de presse devant ñi nga xam ne ñoo di presse bi ci daal ne Farba Ngom daal dañ koo jaay doole dëgg, jaay doole dëgg daal la ko Ousmane Sonko def.
Waaw, jamono ji donte Diomaye moo def lu sax, waaye ñoom te Diomaye def lu Ousmane Sonko def loolu, ndax ñoom dañoo wut ku leen di defal kuñ fi teg. Kon jamono ji bu ñu wax nañ wax ak justice, mais Ousmane Sonko moom ñoom daal moom la ñuy àkk daal jàpp ne moo def mbir mu ni mel. Waaye itam lu mën a am rek, woy leen topp Talibé Sonko TV, lu am rek ñu daal leen ko indil. Jaa ngeen jëf.